Waaw, ñi ngi am jàmm, indi suñuy mbër ku su mel ni Hercule ak Boy Mbol, comprendre nga, ak gars yi yoo xamante ni ñëpp Parcelles lañ dëkk ak Étoile, ñoom ñëpp dañ leen di ñaanal Yàlla defal leen ndam.
Su ma nee la yaa ngi ci guddi gu bët setagul, di nga ko gëm?
Non, man mënu ma nekk si guddi gu bët setagul.
Jël nga combat bu ne, mais combat bu ni mel mosoo koo jël. Zambala nga laal bu école de lutte Boy Niang.
Zambala champion la, mbër la comme yeneen mbër yi rek. Man dama koy nangul champion, moom tamit nangul na ma sama champion. Cadre lamb la rek, si lamb rek lañ koy teg, mënul weesu lamb.
Dañoo xam ne sa combat boo bëree da ngaa kaawo sa adversaire. Zambala, est-ce que mën nga koo kaawo? Ndax moom it moog Boy Faye da koo kaawo boo xoolee.
Lamb moom, wax dëgg Yàlla, soo fay ñëw doo kaaw laa indi wala lii laa indi, da ngay ñëw rek bëri si indaale lépp. Su bëree ma bëree, su xeexee ma xeex, man loolu laa indaale. Lamb la rek, da ngay lamb daj rek, man loolu laa gëm. Man lamb moom damay lamb di daj rek, man loolu laa gëm, gëm-gëm boobu laay doxee.
Da nga yàgg a bëree ci simple bi, ma la fay fekk ngay compétir, yéen ñaar mos ngeen a daje?
Non, Zambala Yàlla dafa def maa ngi moom musuñ daje. Waaw, champion la nag, moom xam na ni ñu ngi maa ngi doon wàcc ci mbapat yi, man xam naa ne mu ngi doon wàcc ci mbapat yi. Loo tax combat boobu day neex quoi, combat bu neex lay doon.
Xeex wala bëre, loo ci bëgg?
Man moom, wax dëgg Yàlla, ñaari côté yëpp mu ne naa ko. Ñu bëri dañoo réeri mbir rek ndax xamuñu ma, wante ñu ma xam dëgg xam nañ bëre ne ragalul bëre, ragalul xeex, lamb lay def te man maay lamb.
Seen date combat bi kañ?
Bon, dañoo waxoon le 21 la, bon, le 21 mai, léegi pousse nañ ko, ñu yóbbu ko le 5 août, loolu laa dégg ñuy wax daal. Man daal maa ngi samay entraînement, bu ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam si kawam.
Jaajëf.
Jaajëf waay bis.
Kayre mu ngi noonu, doomu Boy Kayre. Mbagnick, nuyu naa la, siyaar naa la, mais li ma bëgg a jaaxal mooy yow ak masque lu ngeen bokk. Masque da nga ko bëgg trop.
Waaw, xam nga ñun ay nit sutura lañ quoi. Ñun duñu wane wu quoi. Te daa am côté buñ bokk. Te bëgguñu à chaque fois bu ñëwee si làmb di wane wu, bëgguñu loolu. Loolu kese la.
Ah, kon masque bi da nga ñëw pour làq.
Coronavirus daf ma arrangé.
Keroog sa boy bi daan na.
Waaw, booy bi, waaw, làmb la, xale la. Di ko encouragé, di féliciter Mathieu Pereira. Di nga xam ne làmb la rek.
Lan nga jàpp ni moo ko daan?
Ñeme ko ëpp, ñeme ko ëpp.
Waaw, mbër ak ñeme ñoo bokk ndey ak baay, mbër bu ñemewul rek.
Léegi nee naa ko nekk ragal.
Ragal.
Waaw.
Loolu est-ce que dina baax?
Non, noo nekk tapet.
Daa warul woon am rek, mais keroog joxe na li mu war a jox.
Waaw, moo tax ma ne la làmb la rek. Bëgg nañ bëree waat daal léegi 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 léegi. Am nañ yaakaar combat am léegi mu taxaw.
Mbagnick, nuyu naa.
Waaw, maa lay fay, waaw.
Maa yaa ngi am jàmm?
Waaw, naas waay, yaa ma gën a xam. Ah, dëkk beeg nii rek.
Keroog bi nga daanoo ba dem kër ga, noo def?
Mais métti ma trop, wax dëgg Yàlla, métti na ma trop, wax dëgg Yàlla moom, billaay.
Ci diggi géew bi nga daanoo, lan nga njëkk a xalaat?
Supporter rek at booy ndaw, yaa ma gën a xam. Xam nga man gaañu booy laa quoi. Waaw. Defar ay t-shirt 15 000, ay t-shirt 20 000, man loolu ma métti quoi, billaay.
Mais keroog dañoo gis benn Mbagnick bu ñëw ak détermination, xeex, bëre, joxe lépp ba war a ñàkk ñàkk.
Noonu laa ñëwee, ma am saa naan la quoi, yaa ma gën a xam. Xam nga gars yi, yaa ma Yàlla nga ji quoi affaire, yaa ma gën a xam. Waaw.
Parce que dama ko jëli woon, mu ne ma yow da ngaa mun combat à l'usure, mais dafa jël combat bi bàyyi koog yow, yow it nga yenu bis bi. Loolu est-ce que lan nga ci mën a jaay?
Voilà, noonu am jàng naa si lu bëri, billaay. Moom dafa ma doon mbër quoi. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, billaay. Di ko ñaanal carrière bu baax. Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Kon ndeke bu ñu naan expérience baax na ci làmb.
Baax na si loolu la ma saa daane sax, billaay. Noonu la ma sàcc, noonu la demee. Noonu la demee, waaw.
Yaa ngi waajal sa prochain adversaire, ñan nga jàpp ne war ngaa mën a bëri?
Ñu ngi waajal de, xam nga man moom yaa ma gën a xam ne sama ginnaaw staff rek, ku si mel ne Thiam Production ak gars yi ne ku ñu wax rek mooy loolu. Man moom daaw ma dara, xam man nan yaa ma gën a xam.
Dinaa fa ñëw. Jàppal ma ko ma seet.
Amul ragal, ñoo far yow. Di nuyu sa caméraman.
Hélas, jàppal ma booy.
Amul
Ma jëlsi ko kañ?
Saa boo bëggee de woo ma rek.
Pare naa. Jeex na.